Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi bàyyi xel Académie Minane, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru Saxbaan wi ñu nekk, di weer woo xam ni saa buñ ci tàbbee xel yëpp dina dem ci daje boobu nga xam ni moom la Serigne Touba dajawaatoon ak borom Daarul Muxti rakkam ja, ginnaaw bu demee ci tukkeem bu rëy boobu ba dellusiwaat. Ñu ñëw fii ci Daarul Muxti nag ci Serigne Ahmadou Mbacké mi nga xam ne xam ngeen ko bu baax ci taxawaayam bu am solo jëm ci wàllu xam-xam, rawatina ci njàngaleem Serigne Touba. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan woo xam ni day jëm ci weeru Saxbaan ci boppam ak solo si mu am ci lislaam, waaye solo si mu am ci yoonu murit. Waxtaan itam tuuti ci dunduk borom Daarul Muxti. Incha Allah moom lañu fas yéene àndal waxtaan wi. Sëriñ Ahmadou, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel. Ñu jox la kàddu gi, bàyyi la nga nuyoo ak ñu ñuy bàyyi xel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Sëñ Maam Cerno, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar mbokki taalibe yi nga àndal yëpp, di ziar itam mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu, di leen ndokkeel itam ci weeru teddu sell wi nga xam ne moom la ñuy tàbbi, muy weeru Saxbaan. Di ñaan Yàlla mu àggal leen ca bis ba nga xam ne moom lañ cay séenu, muy bisu 15 ci Saxbaan, te Yàlla defal nu ca tawfeex ba liñ ciy def ci jaamu Yàlla yëpp mu nangu ko, te defal na ci ngën ji ak nangu ak barke. Jërëjëf sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou. Kon niñ ko junjee woon rek, weeru Saxbaan weer la wu am solo woo xam ni ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni rajab weeru sunu borom la, weeru Saxbaan sama weera, weeru koor weeru sama xeet la. Kon mel na ni Saxbaan weer la bu am wàccuwaay wu rëy ci diine, am it sax ay xew-xew yoo xam ni xew na ci yu ci ràññiku. Bu ñu bëggoon a xam dayo bi nga xam ne weeru Saxbaan am na ko.
Ah, jërëjëf sëñ Maam Cerno. Saxbaan weer wu rëy la, wu sell la, wu tedd la, wu am ay ngëneel la itam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci wax ne daaka shahrun yaxfalu nnaasu anhu bayna rajaba wa ramadan. Nit weer la woo xam ni nit ñi dañ ko sàggane, te mu am solo lool, digg nekk ci diggante ñaari weer yu am solo, muy rajab ak ramadan. Di weer woo xam ni dafa bari yu ci xew, ndax wëlbati kaaba gi, nit ñi di jublu kaaba ga, loolu ci weer wi la xew woon. Am na ñu ne itam ci nisfu saabaan la xew woon, muy 15 ci weeru baraxlu. Ndax xam nga jullit ñi bañ nekkee Màkka dañ daa jublu ci kaaba gi boole kook baytul muqaddas, noonu lañ daa jublu. Biñ ñëwee Madina nag am nañ 17 weer ak lu topp loo xam ni dañuy jublu baytul muqaddas wan ginnaaw kaaba gi. Ci weer wi nag am ñu ne ci bis boobu yi nag muy Saabaan ci la sunu borom tabaaraka wa taala wax yonente bi ne ko qad nara taqalluba wajhika fi samaai falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka satra al masjidi al xaram wa xaytuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Mooy léegi dee leen jublu ak kaaba gi. Loolu nag di xew-xew bu rëy bu am jeexit, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yàgg mébét, xemmem ko, te ci weer wii ak ci bis boobu ci li ñenn ñi wax ci la ko suñu borom defal. Weer wi itam bokk na ci xéewal yi ci ne ak tawféex yi ci ne, mooy ci la ñuy yëkkati Jëfi jaam ji, maanaam jaam bi lim def ci at mi yëpp ci lañ koy dajale wan ko sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu itam sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo ko wax ci xadis bi nga xam ne moom la moo nekk ci at-targhib wa tarhib, xadis bi imaamu Nasaayi nettali, wax ne sayyiduna Usaamatu bnu Zaydin radiyallahu anhu moo wax ne damaa wax masa laaj yonente bi ne ko: yaa rasulallah, lam araka tasuumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasuum min Sha'ban. Dama laa gis li ngay woor ci weeru Sha'ban doo ko woor ci weneen weer. Yonente bi ne ko: daaka shahrun yaghfalu nnaasu anhu bayna rajaba wa ramadan, wa huwa shahrun turfau fihi al a'malu ila rabbil alamin, wa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim. Dane ko weer la woo xam nit ñi dañ ko sàggane te mu am solo lool. Dinaa ñëw léegi, mooy weer wi yonente bi daa ëpp lum daa woor. Yonente bi ginnaaw weeru koor lim ëpp lum daa woor, nga xam ne léeg-léeg sax mu woor ko ba mat sëkk, woor weer wépp, mooy Shaabaan. Te loolu am na ci xadis yu wér yu leer ci as-saxiixayni. Yonente bi teg ca ne ko weer la wuñ sàggane wu nit ñi xamul te mu nekk diggante rajab ak Ramadan, waaye itam ci lañuy yëkkati jëfi jaam bi wan ko yoon, yóbbu ko wan ko sunu borom tabaaraka wa taala. Ma bëgg nag bu ñuy wane samay jëf fekk ma ci koor, ndax loolu dana tax ñu jéggal la kon la nga xam ne moo weesu ci at mi yëpp. Donte sallallahu alayhi wa sallam moom ku ne xam na ne moom amul dara ci bàkkaar, léppam lu laab la, léppam lu sell la. Waaye kon dañ ciy dégg ne kon weer wi li nga jëf ci at mi yëpp ci lañ koy yëkkati wan ko suñu borom. Loolu nag am na yeneen i xadis yoo xam ne day firndeel ne bis bi li nga ci def des na ko wan suñu borom, te suñu borom moo leen gën a xam lépp. Semaine bi itam li nga ci def des na ko wan suñu borom, te loolu it ba tey ñëw na ci xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne biñ ko laajee alxames lu tax mu koy woor, dafa wax ne ci la ñuy wane jëf ji, waaye at mi yëpp it li nga ci def it dañ ko dajale wan ko suñu borom. Loolu nag ci weer wi lañ koy def ak ci bis boobu itam muy bisu nisfu Saabaan. Loolu la borom xam-xam yu bari wax. Ba tey li war a xew ci at mi, borom xam-xam yu bari rawatina nit yàlla yëpp dëppoo nañ ci ne ci bis boobu mooy nisfu Saabaan, 15 fan, ci la suñu borom di dogal mboolem li war a xew ci at mi, at mi jub si. Waaw, loolu it ñëw na ci xadis boo xam ne soxna Aïsa radiyallahu anha moo ko nettali, wax ne yonente bi kaana yasuumu Shaabaana kullahu, yonente bi daa woor weer wépp léeg-léeg. Maanaam am na riwaayaat yoo xam ne daa woor ba mu des tuuti illa qalilan, am yoo xam ne day wax ne li ëpp ci weer wi da ko daa woor, am yoo xam ne day wax ne day woor weer wépp. Loolu liñ ciy déggee mooy daana woor léeg-léeg xëy na weer wépp, daana woor xëy na li ëpp ci weer wi, daana woor itam ba mu des ay fan yu néew yum ciy dog. Waaye soxna Aysa bi mu waxee loolu nag da caa teg ne dama ko mas a laaj ne ko nag yow xanaa kon Shaabaan moo la gënal ci weer yi, moom nga ci gën a bëgg, ndax li nga ciy woor daal gisuma nga di ko woor ci weneen weer. Nee na yonente bi tontu ko ne ko inna allaha yaktubu fihi ala kulli nafsin mayitatin tilka sana fa uhibbu an yaatini ajali wa ana saim. Mooy képp ku war a génn àdduna ci at mi, ci bis boobu, ci weer woowu lañ koy dogal. Mu bëgg nag su ma suñ borom di dogalal may génn àdduna mu fekk ma ci koor, te loolu dina tax xëy na des na ci yaakaar yërmande. Loolu am na yeneen ni nettali ak yeneen ni yu koy jëmmal yoo xam ne day wane ne li suñ borom di dogal ci at mi, yufraqu fiha kullu amrin hakim, nga xam ne li suñ borom di dogal ci at mi yëpp. Am na nag ay werante ci biir borom xam-xam yi, waaye loolu lépp day wane màggaayu weer wi rek ak ngëneelam. Nekk noonu weer wi itam bokk na ci ngëneelam mooy dañoo bëgg ku koy woor, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee ayu sawmi afdalu baad ramadan, am na yeneen i nettali, waaye am na ci nettali boo xam ne wax ne shaabaanu li taadimi ramadan, maanaam shaabaan lépp looy woor ginnaaw bu weeru koor jole jàlle, woor ko ci weeru shaabaan moo ci gën ngir màggale ko ramadan. Mi ngoog xadis boobu imaamu Tirmisi moo ko nettali, wax ne xadisun garib. Nekk noonu yonente bi moom wér na ne am na nettali yoo xam ne day wax ne mësta matal aw weneen weer woor ko ba mat, waaye am na nettali yoo xam ne soxna Aysa day wax ne daana woor Saabaan ba mat sëkk, ndax lim ci daa woor itam mësu koo woor ci weneen weer. Loolu xadis yu bare bare rot na ci.
Yoo xam ni mi ngi ci Buxaari ak Muslim ak Abu Dawud ak Nasaayi ak Tirmisi. Soxna Aysa wax ne: maa raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam fi shahrin akthara siyaaman minhu fi shaaban, kaana yasuumuhu illa qalilan bal yasuumuhu kullahu. Waaw, nga xam dadaa wax ne dadaa woor li ci ëpp, wax ne sax xëy na tuuti la ci daa bàyyi, daan ne sax lépp sax la daa far woor, daanaka dawu ci bàyyi dara. Kon mooy woor, mooy weer wi nga xam ne wu rasulullahi soppoon la woon, wu rasulullahi bëggoon la woon, daan ci woor, daa ko dundal itam. Ba tey ngëneeli weer wi buñ ko doon wax bari na lool. Bokk na ca mooy weer wi ci la julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ay bi firndeel julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi la wàcc. Wa inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aaya boobu ci weeru Saabaan la wàcc. Moo tax weer wi weeru julli ci yonente bi la sallallahu alayhi wa sallama. Waaw, ku ne xam na ne itam julli ci yonente bi am na wàccuwaay wu rëy bu mu am ci lislaam, ndax fi ne jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla da koy def, genn rek lañ ci xam, muy julli ci yonente bi, salaatu ala nabi. Amul geneen jaamu Yàlla goo xam ni suñu Borom dana koy def, genn rek lañ xam goo xam ne suñu Borom dana ko def, muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mooy jaamu Yàlla goo xam ne itam li ci suñu Borom di fay, néewaane nga gis feneen fu mu koy fay, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne julli na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, man salla alayhi wahidatan sallallahu alayhi ashran, maanaam képp ku julli ci yonente bi benn yoon, Yàlla ci moom di julli ci yow mi julli ci yonente bi 10 yoon. Loolu nag lu rëy rëy la, lu bari ay maanaa ci biiram la, ndax sun Borom ak julleem ci doomu aadama xëjul, benn julleem ci julli, benn julli sun Borom xëjul ci doomu aadama, wax ma la nag 10 yoon. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nga xam ne day xaw a tolloog la mu wax ne man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha wa in dakarani fi mala in dakartuhu fi mala in xayrin minhu. Sayyiduna Ubay ibnu Kaab radiyallahu anhu mas na ne yonente bi: man de damay julli ci yow lu baree bari, léegi nag dama bëgg a xam lan laa la war a jagleel ci li may def ci julli yeeg tudd Yàlla yi may def. Ne ko ndax dama koy xaaj ñeenti xaaj, benn bi ma jagleel la ko? Yonente bi ne ko waaw, loolu de baax na, waaye nag boo yokkee mu gën de. Mu ne ko ndax dama koy xaaj kon ñaari xaaj, benn bi ma jox la ko? Mu ne ko loolu it baax na, waaye boo yokkee mu gën. Mu ne ko ndax kon dama koy xaaj ñeenti xaaj, ñaar ya ma féetaleel la ko? Mu ne ko loolu it baax na, waaye boo yokkee mu gën. Mu ne ko kon te ma la jox lépp rek, mooy li may def lépp di salaatu di julli ci yow. Mu ne ko loolu de boo ko defee, idan tukfa hammaka wa yughfara laka dhanbuk, boo ko defee dootoo amati jafe-jafe, maanaam sa jafe-jafe yépp suñu Borom dana ko saafara. Jafe-jafe àdduna doo ko amati, yooyu àllaaxira doo ko am, te sa bàkkaar yépp it suñu Borom dana ko raxas ba doo deseeti bàkkaar. Moo tax julli ci yonente bi lu rëy la, lu bari daraja la, mënoon nañ cee wax lu baree bari. Bokk na ci rek ngëneelam mooy boo jullee ci yonente bi benn, suñu Borom julli ci yow 10. Waaye yëmul ci loolu, boo jullee ci yonente bi benn itam, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci moom julli ci yow 10 yoon itam. Waaw, loolu it maanaam ñëw na. Am na beneen riwaaya boo xam ne day wax ne boo jullee ci yonente bi benn yoon, suñu Borom julli ci yow moom it, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it julli ci yow. Nekk noonu itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo jullee ci moom benn yoon rek, ñu yéegalal la 10 daraja, faral la 10 ñaawteef, yokkal la 10 tuyaaba. Loolu itam lu ci ne mën a dama wax xaddis yi ci rot te siiw lool te bari lool. Ba tey bokk na ca muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam, ku ko def mel na ne goreel na 10 jaam ca ba jaam di am, libéré na 10 nit ñoo xam ne dañ leen a jàppoon ci tooñ, mu libéré leen. Loolu nag la ca ne ci ay tuyaaba, Yàlla rek moo ko xam, ak yeneen ak yeneen. Ba tey kii julli ci yonente bi Mi ngi sabab njéggaluk suñu borom, maanaam mi ngi def lu koy may njéggalu suñu borom. Maanaam kii julli ci yonent bi li ci ëpp du am bàkkaar, ndax suñu borom da koy setal ci mboolem bàkkaar yi, noonu mu wére ci xadis boobu. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci, bokk na ci itam jëmmi julli ci yonent bi rek, salaatu goo def jëmmi salaatu gi daray jéggalul suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, bokk na ci itam jagleeli julli ci yonent bi mooy kii julli ci yonent bi faw yonent bi dana ko rammu ëllëg. Waaw, loolu ñëw na ci xadiisu Seydina Abu Dawuda bi jëlee ci Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, mu wax ne dégg naa ci yonent bi ci xajjatul wadaa, mu wax ne inna Allaha azza wa jalla qad wahaba lakum dunubakum inda al istixfar, fa man istaghfara bi niyatin saadiqatin gafara lah, wa man qaala laa ilaha illa allahu rajaxa mizaanu, wa man salla alayya kuntu shafiahu yowma alqiyaama. Ku julli ci moom faw yonent bi dana ko ramm. Léegi nag foofu mu am benn sew sew boo xam ne xëy na foofu la ñuy daanale, mooy ki jëmmal salaatu ala nabi mooy Sëñ Tuubaa moom, loolu amul sikk. Maanaam Sëñ Tuubaa mooy ki jëmmal julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Sëriñ Tuubaa ci weer wi la feeñ, maanaam 15 fan ci weeru Saabaan ci la feeñ. Loolu mooy wax ji gën a wér, nga xam ne fi ne nii dem na ba borom xam-xam yëpp saxal ko. Ndax buñ seetloo lim am ci li nga xam ne moom moo wér mu wax ko ne am na ko ci at, loolu mooy 75. Loolu nag, loolu moo dëppoog nettalib sëñ Moodu Awa Njaay bi la ko sëñ bi waxoon ca bam sa sin, ne ko ak dundam mi ngi tolloog ay suuratu Zumar di 75. Te itam sëñ bi ci moom daana waxal boobam ne maanaam ama shara ca la feeñ, mooy 1270, yaakaar na 1270 ci hijriya. Loolu nag leen rek lay jamtal, mooy 15 fan ci weeru Saabaan ci 1270. Bu ñu seetloo Rawdu Rayaahiin, téere bi mujj mool def ko ci dunduk sëriñ bi, loolu lañ ca sax, loolu lañ ca mujj gën a lëngal.
Loolu sax laa bëggoon wax ci ginnaaw boo leeralee weeru Saxbaan ak solo si nga xam ni am na ko. Bu ñu seetloo ci li nga wax daal, mooy weer la bu woor ci bari na ay ngëneel lool. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk gi nga xam ne fonk na ko weer wi, ak it woor gi mu ko daa woor ba mel ni sax day woor weer wépp. Kon weer la wuñ taamu, lu bari ngëneel la ci woor ci weer wi. Waaye nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga ko waxee, luñ taamu la ci jamono yëpp, waaye rawatina jamono weer wi di weeru Saxbaan. Waaye li ma ci bëggoon daaneel rek mooy fii nga dugg, mooy Serigne Touba itam, weer wi am na wàccuwaay bu am ci moom. Waaye sax xam na du ñàkk ay yenn yenn xew-xew yu am ci yoonu murit. Rawatina xew-xew bi nga xam ne moom lañ dëgmal, te amee ci weeru Saxbaan.
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Thierno. Man damay wax lu bare bari ne nisfu Saxbaan mooy 15 fan ci weeru baraxlu yi ñuy màggal fii ci Darou Mouhty. Bis la boo xam ne bu murit yi war a fonkaat la, bu murit yi war a xam, ndax ci la sëriñ bi feeñ. Loolu wér na te leer na, ndax yeneen dat yi ñu ci wax yëpp day juyoog dunduk sëriñ bi, benn mu manqué wala boog du ko mat, ndax loolu am na ci gëstu bu yaatu boo xam ni xëy na du fi xaj, waaye ku dellu ci téere bi daaw waxtaan wi nga xam ne moom la Rawdu Rayaahiin def te def ko ci dunduk sëriñ bi ci njëlbeenam, loolu saxal nañ ko ci leeral nañ ci yu bare bari yoo xam ne mooy lëngal maanaam 15 fan yi ne ci la feeñ. Te loolu itam sëñ Cheikh Abi menn mi ñu xam di Cheikh Ahmadou Bamba, gën ko miin ci sëñ Cheikh Abi, téere bi mu tuddee Xayaatu Cheikh Ahmadou Bamba, loolee la ci saxal. Am na ñenn itam ci njabootu sëriñ bu mag bi loolu lañ daa wax, ak ñeneen ñeneen yeneen tegtal yu bari yoo xam ne am na ci, yoo xam ne xëy na yàgg nañ ko wax. Loolu nag gis naa ne lu rëy la, du lu woyof itam, ndax buñ gisee mawlidu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yonent bi feeñ gi mu feeñ ci gàmmu moo tax moo jural weer wa ngëneel loo xam ni ñëpp di ko dàkk. Fi ne Sëñ Tuubaa sax àgg na ci wax ne faaqa rabiul awwali shuhura, nga xam ne rabiul awwal nee na moo gën weer yëpp. Maanaam laylatul qadr, dañuy wax ne laylatul mawlid moo ko gën, ndax laylatul mawlid bu amutoon laylatul qadr du am. Mi ngoog. Kon loolu, te loolu feeñu rasul lay ci bis boobu rek moom la.
Bahjatu shuhur, macha Allah. Mu am beneen mbir itam, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga mooy ar rahmatul muhda. Wax na ne innama ana rahmatul muhda. Yooyu suñu borom wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Buñ gisee ci alxuraan, yonente yi Seydina Muusa ak Seydina Suleymaan dañ daa ñaan ci barkeb yërmaane jooji, wa najjinaa bi rahmatika min al qawmi al kafirin. Nga xam ne jëmmi yërmaande suñu borom moom mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, maanaam fa bi dalika fal yafraxu, maanaam ma jëmmi yërmaande suñu borom mooy ki ko jëmmal mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu gisee yonente yi ko jiit nag daana ñaan ci barkeb yërmaande jooju laa bëgg a wax, bi rahmatika, loolu bar na ci alxuraan. Léegi nag Sëriñ Tuubaa itam am na beneen mbir, mooy njëkk muy feeñ, boo gisee nit yàlla yëpp yàgg nañoo junju tëjal lii, tëjal lii buy am ci bisu nisfu Saxbaan. Masalan boo demee ci borom naxtul bidaayaat bi muy indi ñaanu nisfu Saxbaan gi, te ñaan googu ñenn sax dañ ko def xadis, waaye mel ne Seydina Abdullah ibn Mas'ud ci la bàyyi ko, ak yeneen ñaan yu bari itam am na ci. Boo demee ci Qadiriya ak Sadili turuq yëpp dañuy am seeni ñaan, waaye ñaan yi dañ ca daa tàbbal at tajallil azam. Lu mel ne borom naxtul bidaayaat Cheikh Maal Ayneeni di wax ne ilaahi bi tajallil azami fii laylati nisfa, ilaahi bi tajallil azami fi laylati nisfi min saxbaan al mukarrami allati yufraqu fiha kullu amrin hakim wa yubramu, asaluka an takshifa anna min al balaa'i ma na'lam. Maa ngi lay ñaan ci tajalli. Tajalli mooy leer goo xam day wàcc ci bis boobu. Maanaam loolu njëkk sëñ bi, nit yàlla yëpp dama gis dañ ci daa ñaan tajalli boobu nag. Bu ginnaaw wér na ne sëñ bi moom ci bis boobu la feeñ, maanaam leer gu gën a màgg leer gu sëñ bi feeñ ci bis boobu amul. Moo tax tajallil a'zam fi nisfi min Sha'ban mooy sëñ Tuubaa. Bu sëñ Tuubaa sax bi muy way xasida gi, bi muy way ñaan googu, wax na ne rabbi bi xurmati tajallil a'zami fi nisfi min sha'banina al mukarrami an nakshifan min al bala ma na'lam bil fadli wal manni wa ma la na'lam. Maanaam mooy tajallil a'zam fi nisfi min Sha'ban, maanaam bis bu rëy ngi noonu, bis bu am jeexit. Ba tey bokk na ci yi nga xam ne moo xew ci Sha'ban ak bisam boobu yi, mooy xarug weer wi. Loolu it xew-xew bu rëy la ci lislaam boo xam ni ñenn ñi wax ne ci nisfu Saxbaan la xewoon, ñenn ñi ne ci biir weer wi rek, muy weeru Saxbaan. Loolu it lu rëy rëy la. Xar gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam xaroon weer wi, nga xam ne waa Makka ñoo ko wax ne ko weer wi day boo ko xaree ñu gis muy ñaari xaaj nu gëm la. Nee na mun leen bu mu ko defee ngeen gëm, ñu ne ko waaw. Mu ñaan suñ borom tabaaraka wa taala, suñ borom xaral ko weer wi. Ay xadis yu bari rot na ci ak ay asar yoo xam ne wax nañu gis wenn xaaj wi nekk Safa, wenn nekk ca Marwa, maanaam mu def ñaari xaaj ni nga xam ne ñëpp ko gis diggante ginnaaw ba mu dajaloowaat. Loolu xar baax la. Iqtarabat saatu wanshaqa al qamar, suñ borom juñu na ko itam ci alquran. Waaye loolu it wax na ne ci weer wi la xewoon. Jëmmi nisfu saxbaan itam ci weer wi la ne, muy bis boobu mu doon junj léegi, te mooy 15 fan ci weeru saxbaan. Dafa bari yu ci xew, nga xam ne xadis yu bari rot na ci, lu xaw a jege 26 xadis rot na ci di wax ngëneeli weer wi ak ngëneelu bis boobu. Xadis yooyu nag am na dox fu am na xeetu doye di guñ ci wax, waaye bu yëpp àndee dana am dëgër gu ci ne, ni ko borom xam-xam xadis yëpp xamee. Am na itam ku mel ne Ibnu Hibbaan, am na yum ca wérlu, yum ca wéral. Yi ci gën a tane mooy lu mel ne xadisu Tabaraani bi nga xam ne moom la Ibnu Hibbaan itam wéral te génne ko, ñu jële ko Sayyidina Muaz ibnu Jabal radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne yattaliu llahu ila jamii xalqihi laylata nisfi min shaaban fa yaxfira li jamii xalqihi illa li mushrikin aw musaahin. Ne suñ borom dana xool bëtub yërmaane, maanaam jaam ñëpp ci guddig nisfu saabaan. Bu ñëwee suba la 15 fan ci guddi googee mooy guddig nisfu saabaan. Am na ñu ne ñaari guddi yi wër bis boobu yëpp ci lañ bokk. Xam nga fii ci Daaru Muxti moom bis bi la ñuy màggal. Guddi gi nga xam ne nag mooy guddi googee, nee na suñu borom day xool jaam ñi bëtub yërmaane boo xam ne képp ñëpp lay jégal ba mu des ñaar, mooy kuy bokkaale yàlla ak naafiq boo xam ni day teqale nit ñi, di wax ak a yàq ak a xajamal ak bokk, ak kuy noonal nit ñi. Nekk noonu imaamul Bayhaqi itam nett na ci xadis soxna Aysa radiyallahu anha bi nga xam ne moo wax ne Jibril dafa ñëw ci guddi gi di nisfu saxbaan, bi mu ñëwee xamal ma ne lillahi fiha utaqaau min annaari bi adadi shuuri ganami kalb saxuuri, mooy Jibril da ko xamal ne ko guddi gii de mooy guddi 15 ci Saabaan, ne suñ borom dana ci goreel ci jaam ñi lu tolloog limu kawar yi nga xam ne ñoo sax ci jurug Banu Kalb. Banu Kalb mooy giir gi gën a mag ci giru arab yi. Seen jur gañ yor nag ci ay xar ak i bëy, la ca sax ci kawar lu ni toll, suñu borom dana leen goreel ci sawara. Nit ñu waroon dem sawara, suñu borom bind leen ñu bokk ci waa ajana. Loolu xadis boobu it mas na koo jàpp. Imaam Ahmad it nettali na beneen xadis boo xam ne mi ngi jóge ci Abdullah, Sayyidina Abdullah ibn Amru radiyallahu anhuma, mu wax ne yonente bi itam wax na ne yattaliu llahu azza wa jalla ila xalqihi laylata nisfi min shaaban fa yaxfira li ibaadi illa isnayni musaaxinin wa qaatili nafs. Foofu da wax ne Yàlla ñim dul jégal ñëpp lay jégal ba mu des koo xam ni day waxoon nañ kuy bokkaale Yàlla, fii da cee dolli kuy noonale nit ñi ak koo xam ne day rey, daa rey nit, kooku moom suñu borom du ko ci boole. Yii nag mooy ñi nga xam ne dañuy tooñ nit ñi, nga xam ne liñ seq nit ñi lañ ko seqal, ñooñu moom suñu borom du leen boole ci guddi gi. Loolu nag xadis yu bare bari ni ma ko waxee rot na ci, muy dem rek. Bayhaqi indi na ci lu bare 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 ak Ibnu Xibaan am na yum ci wéral, muy dem. Bis boobu nag kon moom la ñuy màggal fii ci Daarul Muxti ren, mu war a toll ak 29 ci weeru mars ci weeru tubaab, di bis boo xam ne bisub ñaan la, bisub nangu ñaan la itam. Guddi gi itam borom xam dañ ko tudde laylatul ijaaba, mooy guddi gu ñu nangoo ñaan la. Fi ne boo gisee borom xam yi tur yu baree bari la guddi gi am, dañ koy tudde al laylatul mubaaraka, ndax inna anzalnahu fii laylatin mubaaraka. Dafa am ci borom xam yi wax ne, ñu wax ne guddi googu foofu laylatu nisfi min saabaan lañ jublu. Dinañ ko tudde itam laylatul qisma, ndax wërsëg yi ak mboolem li nit ki war a am ci at mi ci bis boobu la ko suñu borom dogal. Te loolu am na xadis yu koy firndeel. Danañ ko tudde itam laylatu takfiir, mooy bàkkaar yu baree bari itam ci la ko suñu borom di far ci yenn ci jaam ñi. Des na ko tudde itam laylatul ijaaba, ndax suñu borom du ci delloo ñaan ci guddi googu yi. Des na ko tudde itam laylatul xayaati ak laylatu iidil malaayika, lu ci ne mënoon nañ cee taxaw. Laylatu shafaa des na ko ko tuddee. Waaw, loolu itam Abu Mansour Muhammad ibn Abdul Hakim Abdullahi al Hakim an Naysaburi moo ko tudde. Laylatul baraa ak laylatu sakki, loolu yëpp danañ ko ko tudde. Laylatul jaaiza itam am nañu koy tudde, ak laylatul rujxaan, laylatul taadim, laylatul qadr am nañu ko tudde. Laylatul gufraan itam am nañu ko tudde. Mi ngoog kon loolu day wane maanaam rëyaayu bis boobu ak guddi googu ak màggaay bi, muy loo xam ni yàgg nañ ko màggal njëkk yoonu murit. Bi yoonu murit taxawee itam, Yàlla def li ci xew-xew ci muy borom Daarul Muxti daje ci ak sëriñ bi ca Ndar. Loolu tax Sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma moo digaloon waa Daarul Muxti ñu koy màggal. Waaye bis la boo xam ni, ni ma ko waxee léegi, murit yi yëpp la soxal, ndax sëriñ bi ci feeñ ak yeneen ak yeneen yoo xam ni ñëpp ko bokk. Te tawfeex yi nga waxe dolli ko ci mooy sëñ bi safar wee safar muy weeru màggal Tuubaa da caa demoon ca tukki ba. Gis nga ba mu jàllee rek weer wu rëy topp ci, muy weer wi gën a rëy ci rëy yi, mooy ci weer wi gën a rëy ci weer yi, te mooy weeru mawlid nabi, mooy weeru gàmmu. Waaye itam bis bi mu ñibbisee itam di Saabaan wi itam, Yàlla dogal moom la ñuy màggal fii ci Darou Mouhty. Waaye itam weer wu rëy topp ci, muy weer wi nga xam ne ginnaaw mawlid, sahru mawlid moo ci gën a rëy, te mooy weeru Ramadan. Yooyu yëpp ay junj la yoo xam ne daray hasard amu ci. Rawatina weer wi nga xam ne ci la salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wàcc, ayab salaatu ala nabi, te mooy inna Allaha wa malaikatu. Te sëñ bi moo jëmmal salaatu ala nabi, maanaam sëñ Tuubaa li mu def ci salaatu ala nabi, maanaam monsieur Fuuta xam ku bind lu toll noonu ci salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Day jël lu mel ne rek tey muqaddamatul xidmal kubra, nga xam ne murid yu bari dañ ko umpale woon, murid yu boolewuñ ko seen mbir yooyu nga xam ne ay wesar la, kubra ak fatxul gafaar ak kubra suxra, suxra bi mooy muqaddamatul xidma suxra, ak kanzul muhtadin ak fawzul muti ak ad-durru samin, yooyu nga xam ne la ci ne ci ay xeeti salaatu moom dara gënu koo kawe ci salaatu ala nabi, maanaam ci yi ñuy wax. Te nit Yàlla yu mag yi dangay gis kenn ku ne buñ koy nettali genn salaatu nga ko xamel, donte gu barkeel lay doon nag. Ñenn ñi dañuy fexe ba lu mel ne masalan al-Jazuli nga xam ne dalaa'ilul xayraat, waaye lii sëñ bi bind ci salaatu ala nabi nga xam ne lam ca dajale ci ay xeetu salaatu nga xam ne kenn jiituwu ko ci.
Fan yi laa koy waxtaane benn waaye ma ne ko jëmmi Muxaddamatul Xidmal Kubra moom gisuma lu ko kawe ci salaatu ala nabi, te murid yi mel ne dese nañ ko xam. Te rawatina nag yi nga xam ne ay way la, lu mel ne tey xidma boobu am na nazmiya, am na way, ak lu mel ne Nuuru Daarayni ak Jaalibatul Maraaxib ak Mafatihul Bichri ak yeneen ak yeneen. Kon jëmmi salaatu ala nabi moom ki ko jëmmal, nga xam ne dundam salaat Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne foo ko tuddee tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam loolu dara dara gën ko néew. Gën a am na kenn ci buur yi àdduna yi, benn waay bu ko jege woon, mu fonk ko ba tudde ko waykatam. Waa ji nag waaye mbir ma neex ko lool, mu ne sha'irul amiri wa ma bil qalili da laqabu. Nga xam ne jëmmi tudde gi ñu ko tudde sha'irul amir, loolu rëy ci moom lool, nga xam ne fu ñu ko tuddee tudd buur bi. Sëñ Tuubaa nag mooy koo xam ne fu ñu ko tuddee tudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu jagleeg suñu borom la ci moom. Nga xam ne foo ko tuddee faw nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ci turam la bokk, da cee laxasu ba mënatu cee génn. Loolu nag ki ko jëmmal, aaya bi wàcc ci weer woowu, moom mu wàcc ci weer woowu. Beneen mbir, Seydina Xuseynu ibnu Ali ibni Abi Talib itam ci weer wi la feeñ. Yonente bi wax ne ana min Xuseynu minni wa ana min Xuseyn. Loolu beneen maanaa la boo xam ne mën naa doon waxee daanu kat, waaye Sëñ Tuubaa mooy ki doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, doon goo xam ne zahiran wa baatinan, ci anam goo xam ne kenn mësu kenn fekk ko ci. Waaw, kon ana min Xuseyn mën na jamtal loolu, ndax ala alladi bayni wa baynahu tasal bila infisaalin yaa najiya man wasal. Sëñ maam Cerno.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou ci leeral gi, am na solo lool. Xam naa ni yaakaar naa ñi bàyyi xel jataay bi leeral na bu baax solo si nga xam ni moom la weer wi am, di weeru Shahbaan, wolof yi di ko wax baraxlu, rawatina bis bi nga xam ni mooy 15 fan ci weeru baraxlu, ñu koy tuddee nisfu Shahbaan. Nga xam ni ni mu ko waxee mooy bis bi nga xam ni ci la ñuy yéegal jëfi jaam ñi ci suñu borom tabaraka wa taala. Ci la itam Sëriñ Tuuba mi nga xam ni mooy sunu yaakaar àdduna ak alaxira feeñ, te loolu lu ko gën a rëy amul. Ni mu ko waxee léegi, lu ko ëpp njariñ kon ci fàttaliku ko amul, ndax ci feeñ gi mu feeñ ci lañu suñu borom dimbale, ci lañu xettale, ndax njariñ li nga xam ni moom lañu jariñ. Kon bis bi mu feeñ bis la boo xam ne ni ko sëñ Ahmadu waxee, bis la bu mat a fonk ci jullit ñëpp, rawatina ci murid yi. Muy bis bi nga xam ni itam bi mu jógee ci tukkeem bi ci la dajeek rakam ji di borom Darou Mouhty. Kon di bis boo xam ne bisu mbégte la itam, ndax ba mu tukkee ñibbisi dafa ëndaale sëriñ ca. Kon bis la bu mat a fonk. Weer wi itam di weer bu mat a fonk, di ci barkeelu, di ci woor, ku mënta woor weer yi itam di ci woor, waaye itam di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bu ñu waxee julli ci yonent bi ci ab murid, jàng xasida te di ko sellal, rawat na xasida yi fi sëñ Ahmadu tudd léegi. Kon ñaareelu pàcc bi dañ ciy jàll ci lenn ci dunduk borom Darou Mouhty. Kon dañuy dem ci ñaareelu pàcc bi incha allah.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.